Ginnaaw bi ci week-end bet Bougane Gueye Dany lañu doon samp fële ca place de l'Obélisque, mbooloo teew na fa itamit, yëkkati na fa ay discours, ñu mos ci as lëf te dellusiwaat.
Et gëm sa bopp googu laa bëgg, vous la jeunesse sénégalaise. Bu leen nangu ku leen di wax ne du ngeen tekkee ci réew mi. Alal baa ngi ci réew mi, lépp mu ngi ci réew mi pour ngeen mun a tekki. Mais seen problème mooy da ngeen am ay njiit yu bon, ay njiit yu leen yërëmul, ay njiit yoo xam ne muucu seen deret dong la ñuy doxale. Kon nag màggatum lëndëm ku ko dajul day daj boppam. Jóg leen. La solution pour l'Afrique, moi je ne parle pas du Sénégal, la solution pour l'Afrique, c'est gëm sa bopp, la confiance en soi, trust yourself. Gëm leen seen bopp et bu boobaa dinañu àndandoo transformer Sénégal. Sénégal mun naa nekk Eldorado Afrique. Dégg ngeen bërki démb coow li fi am ci jamaa bi, du ma si dellu si. Ma ne li ma ci waxoon démb, loolu laa ci waxaat tey. Boo demee ci document bi nga xam ne moom la ñu tuddee catalogue du ministère des mines et de la géologie, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ne ci dëkk bi am na indice de diamant ca Wasangara ak ca Katakeyna. Ba ñu ma waxee loolu, yamuma ci, dama sol suma dàll, taal suma oto, dem ba foofu, yegg ba Kenya. Ba ma demee Kenya ba ca commune Medina Fulbe, waxtaan ak askan wi, ñoom ci seen bopp xam nañ ne seen suuf si dañ koo bëgg nangu ci seen loxo. Et loolu dama bëgg ngeen xam ne day jeex ci Sénégal. Li ma bëgg ngeen gëm ko mooy man Bougane Gueye, bu ma jëlee réew mi, amul lenn loo xam ne suuf la nit ñi di ko jël di ko saax-saaxee. Dootul am dara ci réew mi loo xam ne dañu koy jël di ko jox tubaab yi. Et d'ailleurs.
Voilà, mi ngi noonu Assane, loolu la woote woon ci fële ca place de l'Obélisque. Ñu gërëm Fallou ak Ablaye Diallo ak yow mi nga xam ne yéen a àndoon. Alaaji Modou Diouf ak Abdou Top ñoo nekkoon fii doon jël direct bi, def ci liggéey bu ama am solo. Ñu ngi leen di gërëm. Kon mu mel daal Bougane wax na ak sénégalais ci yoreen gu bon gi ñu leen yor, sàcc gi ñu leen sàcceek caxat-caxatee seen suuf. Nee na am na ci ay solution bu fekkee ñëw na 2024.
Man de am na ñaar yoo xamante ni daal intéressé na ma si. Mooy ndaw ñi mën a des fii liggéey.
Waaw.
Ndax képp koo gis muy jël gaal gi di dem, liggéey lay defi rek. Liggéey rek, bu amee liggéey du jarate muy dem.
Ok.
Ñiy daw ñëpp di dem, liggéey la ñuy wuti. Mais ñi nga xamante ni toog nañ fii, suuf fi mu nekk da ngay am suuf, problème mu suuf moom ñëpp xam, da ngay bëgg a jënd terrain sax ñun la wóoru. Suuf moom problème. Te it da ngay gis ab terrain ñu jaay ko lu man ñetti nit, nga gis ko xam ay hectare la yor ay suuf, ab àll dëkku maamam yooyu, ñu daal di ñëw ne ko amay kayit. Te xam nga ni dëkku maam yenam daan demee ak yeneen ak yeneen, see kayit matut. Benn waaye aw si suuf yolleeku dem wuti kayitam indi teg. Kon yooyu daal wax dëgg Yàlla, président bu ñëw, moo xam moom la, moo xam keneen ki gën ci réew mi, Yàlla nañu ko Yàlla jox. Waaye ñaar yi mu wax nañu si dimbali, mooy xëyum ndaw ñi ak it suuf, problème mu suuf ñu lijjanti ñu ko mu daal di fiy jóge daal, ndax metti na trop.
D'accord. Ndiogou, li bokkoon na ci li xewoon ci week-end bi, Bougane Gueye Dany yëkkati na fa discours, kàddoo mi.
Waaw, def na discours bu am solo boo xamante ni bi wax na ci yu bari, rawatina ci li nga xamante ne bi moom la ñuy wax wàllu koom gi des ci réew mi. Li nga xamante ni bi moom la ñu am, ñu fexe ko préserver, doxandéem yi bañ a ñëw fuqar ci li ñu am wala ñu sedd leen ko ba ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci réew mi mënatuñ cee jariñu. Wax na tamit loo xamante ni dëgg la, parce que depuis 1960 ba nëga ni defe naa ni Sénégal moom niñ ko war a yoree dese nañ ko yoree, parce que bi ñuy démarrer dañ lay wax ne la Sénégal moo rawoon Corée du Sud ci jamono ji nga xam ne ñu ngi jot indépendance. Tey jii seenuñu pëndub Corée du Sud. Waaw, loolu nag du lenn lu dut coréens yi dañoo ñëw wane bëgg seenub réew, xeex patriotisme, wane seen bopp, liggéey ngir seenam réew. Ba tey fi ñu yegg si ñu yegg si fa. Ñun nag lu tax ñu rawoon ko ba ci yàgg ñu kii ko, du lenn lu dut ñi nga xamante ni bi ñoo jiite réew mi, gis-gis yaa ñee dañoo am ay gis-gis yu baax rek doxal. Ñun nag ñi nga xam ne ñoom lañ yoroon, gis-gis yi nga xamante ne bi moom lañ yor moom moo soriwut. Moo tax fi ñu nekk ñu ne fi.
D'accord.
Ñu tardé nañ tardé boo xamante bi tardé bu extraordinaire, parce que Sénégal bi mu dafa amoon départ boo xamante ne départ bu baax la.
D'accord.
Ay Côte d'Ivoire yëpp jamono yooyu amuñu woon ay port ak affaire yooyu yëpp, port Dakar bi ak yooyu fi la yu bari daan wàcc.
Affaire yi di dox, gars yi di fëgg naan ku bëgg a liggéey, nit ñi tegale seen tànk ci kii naan ñun bëgguñu job. Kon liggéey jafewutoon ay jamono. Waaye léegi nag dem nañ ba mooy loolu.
D'accord.
Bon, am na foo xam ne tamit ànduma fa ak moom nag.
Mooy fan?
Muy bi naan 10 000 francs laay fayeeku, loolu moom ànduma ci.
10 000 francs laay fay mooy la.
Waaw, ne bu yoree réew mi président la buy fayeeku 10 000 francs. Loolu boo ko waxee, loolu moom jàpp naa ne wax la joo xamante ni kiiwut quoi.
Léegi da nga ciy àndul ak moom wala da nga koo gëmut?
Waaw, non, ànd, non, waaw, xam nga loolu mooy problème bi, c'est que pareen saay parce que président moom fayeeku mooy lan?
Problème gëm-gëm la quoi.
Mooy ku ñuy fay. Li ëpp solo rek, benn wax rek doy na, mooy que ni soxlawuma seen dërëm, waaye liñ koy li nga xam ne moom la réew mi warloog moom, dañ la war a fay. Képp koo xam ne da ngay falu, dañ la war a fay, parce que bu ñu fi nekkee di exiger président bu ñu jot fay, finalement dañuy am président buy ràndal. Parce que bu fayeekuut fii rek fayeekoo nee. Loolu yooyu Non, waaw, mais xam nga
Day am caisse noire ko caisse noire.
Caisse noire la, caisse noire moom ak càcc la.
yooyu yëpp du ñu war a supprimer la. Ay dafa am yu bari yoo xamante ni bi tey am na loo xam ni war
Caisse bi lëndëm.
Président am na caisse noire.
nañu xool noo xamante ni bi noonu lañ koy defee, xam nga.
Caisse noire.
Donc daal nit ki booy liggéey, non, ah kañ soxlaal na dara Sénégal, moo tax muy laaj Sénégal.
Mais moom nee nañ soxlaalu dara Sénégal parce que milliardaire la. Pour defar ko la wax.
Waaw, pour defar ko.
Waaw.
Waaw, kon soxlaal na ko.
Noonu ci koom-koom laa, ci xaalis.
Waaw, non, c'est que son bu ma wax la leen, même bu fekkente ni bi du ci koom-koom ak xaalis, ki la ëppale xaalis tey moo la gën a bëgg xaalis, moo la ko gën a xam. Waaw, loolu moom mooy li nga xamante ni bi mooy li ne.
D'accord.
Ki la ko gën a xam, pareen saa yi boo jëloon xale boo xamante ni bii tey xamut xaalis, boo ko joxoon mën na koo sànni fële. Ki ko xam moo koy jël, respecté ko, lem ko ba mu jekk, dugal ko ci poosam, kii ko.
D'accord.
Waaw, te bu koy tegit xool fa mu koy teg. Maanaam ki la gën a xam xaalis moom moo la ko gën a bëgg.
D'accord.
Loolu moom mooy li nga xamante ne bii mooy li wér.
Noo gisee journée bi?
Waaw, journée bi bon kii na ni ma gis, en tout cas gis naa nit ñi ñëw nañ, teyit déglu nañ ko. Bon, léegi nag des na ndax dégg nañ ko wala déedéet.
D'accord.
Mais en tout cas man jàpp naa ni li waral tamit Bougane def lii ci moment bi pour lépp aussi tamit politique la. Waaw, leen li c'est pour ñi nga xamante ni bi dem na ñaari yoon parrainage ñu bloqué ko, c'est pour wan leen, xool leen, man mii ngeen di bloqué de, wax dëgg fa Yàlla représenté naa dara ci kii bi. Defe naa ni fee mu jël na le, am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi demandé candidat pour nekk candidat, mais yaakaaruma ni ñeme nañ faa dem nag woo seen mbooloo de.
Dëgg la.
Waaw, am na ñoo xamante ni bii fii ay bojo bojo yoo xamante ni bii bu ñu demoon fee, ah, yaakaaruma ñu def comme ni Bougane
Ci suba maa ngi lay junj naan la xanaa Idi ngay wax Idi.
ah, en tout cas en tout cas de wax dëgg
Idi moom mën na ko feesal.
Idi mën na koo feesal, Xalifa mën na koo feesal,
Yàlla, ah
Idi mën na ko feesal.
en tout cas en tout cas daal
Pape Djibril Fall mën na koo feesal.
Waaw.
xam naa ni bu ñu ñëwoon daal parrainage bi daal, bu ñu ñëwoon ku munta feesal fii doo am parrainage. Xam naa ñu bari danañ kii de, c'est que dañoo waroon wax rek place de l'Obélisque ku ko feesal daal jàll, ñu xool ba xam.
Waaw, pourtant loolu la ñu waroon a def de. Duy leen, waa duy leen. Ñu ne fee, ah waaw, nga dëgg, ñu ne ku ko mën a duy.
Waaw, léegi nag mbooloo moom laa doon wax ci suba ne la mbooloo moom ñaari façon moo am. Xam nga tey jii bu fekkonte ni bi APR ñoo taxaw fële, da nga naan dañoo dajale ay nit. Bougane nag moom daal bu mu bokk daal ci politiciens yi nax boppam. Waaw, parce que jox jox ay nit transport, bu fekkee jox ay nit transport ñu daa dee ñëw, nga jàpp ni kii loolu tamit baaxut.
Na bàyyi nit ñi ñëw daal. D'accord.
Bu mu nax boppam. Nit ki peeseel sa bopp yow, xam dëggantaan li nga pesé, wooteel, def nga li ngay def, woote.
D'accord.
Parce que man jàpp naa ni tey jii bu fekkente ni parce que daf ne woon mi ngi woote fële, Ousmane Sonko wax ni mi ngi woote fee, du jox nit dërëm.
D'accord.
Te loolu moom mooy li nga xamante ni bii rek, loolu boo koy politiquer rek doo nax sa bopp.
D'accord.
Bu nangu, bu kenn nangu di def yooyu, su rawatina ñi nga xam ne ñooy jeunes yi nga xam ne commencé nañ dugg ci politique bi, nañ ci duggee beneen gis-gis bu bokkut ak gis-gis yi fi amoon. Bu ko defee nga xam dinañ am ay nit ñoo xamante ni bi ay nit ñu kii lañ yoo xamante ni bi daal dana baax.
Macha Allah. D'accord.
Waaw.